Bëggoon def benn waxtaan bu gaaw, dama ko bëggoon def audio sax, tasaare ko mu gën a gaaw, mais ma ne bon, naa ko def live vite fait, du yàgg, 10 15 minutes maximum rek, rapidement ñu mën ko tasaare, yaatal ko mu yaatu, jëm ci xeex bi ak ñaxtu yi, dox ñaxtu yi ak xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex. Rawatina ñu nekk ci diaspora bi, ñoom ñoo tax ma gën di wax, parce que ñi ngi leen di topp, di leen seetaan, macha Allah. Gis nañu li xew Angleterre fan yële, semaine bële. Gis nañ aussi li xew Portugal démb ak li nar a xew Paris yëpp. Dafa laaj organisation, dafa laaj méthode, dafa laaj aussi ñu bokk ni ñuy yëkkateendoo ak tegandoo, di ko def ci xel ak xam-xam aussi, di ko def ci technique, mu bañ a nekk rek sa mboxloo, kenn ku nekk jaar fu la neex, loolu day yàq xeex bi. Ma gis na jot na ñu mën a waxtaan, fexe ba am benn dress code, maanaam am ay code yoo xam ne noonu la ñuy xeexee, ñëpp di ko defandoo fépp, ndax mu mën a am jubluwaay biñ ci bëgg, te mooy impact bi mu bëgg au niveau ci àdduna bi yëpp, ñëpp xam ne ñuy xeex lan la. Donc lu ci nekk xel moo koy def, mais bu ñu bàyyee kenn ku nekk dem ak xelam di def nu ko neex, du am cohérence, du am njariñ, nit ñi duñu xam li ñuy xeex lan la, day sëmbaxloo, jaxasoo. Dafa jot nag ñu organiser ko, teg ko cim xel, ràcc ko ba mu ràccu. Kenn ku ci nekk boo bëggee jóg, nga xool naka lañ ko diglee, naka lañ koy defee, nga defee ni ko, ndax mën a am njariñ. Li ko may dañuy xeex ba sonn, duñu am njariñ ci li ñuy xeex. Dafa laaj xel, laaj organisation, laaj méthode, parce que communication la. Communication nag du ñëpp ko jàng, du ñëpp ko xam, du ñëpp ko mën. Waaw, communication du yuuxu rek, communication du génn dajji, du génn taxaw di wax, du génn taxaw di saaga, du génn déedéet. Communication dafa am ay code, dafa am ay normes, dafa am nu ñu koy defee. Soo bëggee li nga ci bëgg am ko ci, te mooy àdduna bi xam li ngay xeex ba ànd ak yow ci loolu, nga mën a am doole, nga mën a am influence ci opinion bi, fexe ba ñu ëpp ci askan wi xam li ngay xeex ba ànd ci ak yow, dafa am noo koy defee ngir mu mën a dugg seen nopp yi. Donc dafa jot nag ñu taxaw, ñun ñi nga xam ne ñooy ñaxtu te li ñuy xeex di dëgg, ñu xam ni ñu koy defee, parce que mën nga am dëgg di ko xeex te waaye boo ko jaaralewul ci science, jaarale woo ko ci xam-xam, jaarale woo ko fi nga xam ne boo ko fa jaaralee nit ñi duñu ko mën a dégg, da ngay yuuxu ba bëgg a dee, kenn du xam li ngay def. Kon dafa jot ñu nekk ci diaspora bi ñëpp ngeen partager live bi, ñu mën ko déglu, ñu xam ni ñuy xeexee lan la. C'est important ñu am benn cahier des charges, ñu am benn jukki boo xam ne dañ ciy bëral wax ci naka la ñuy xeexee. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk, soo waree xeex, su fa Macky ñëwee wala kenn ci ñu ànd ak ñoom tey sàcc alalu réew mi te di ko yàq, bu fa ñëwee naka ngeen di xeexee. C'est important. Lii ma ne woon naa ko bëral. Après kenn ku nekk yaay xool, yaay saytu li la ko doy nga jël, léegi loolu nga bàyyi. Waaye man sama wàll dinaa ko génn teg ko, ñu partagé ko mu yaatu, ñu mën ko def rapidement, mu bañ a gudd, mu bañ a gudd. Bon, je lis, maa ngi lire commentaire yi un peu. D'accord, ok, di leen nuyu yéen ñëpp, effectivement, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Donc même bu nit ñi bariwul tamit, après ñu dagg ko, dagg-daggee ko, def ko ci WhatsApp yi, parce que live bi mën ngeen ko enregistrer directement. Bu fekkee am ngeen beneen téléphone, mu dugg ci WhatsApp yi, ngeen dagg ko ay audio 5 10 minutes, dugal ko ci WhatsApp yi, ci TikTok yi, dugal ko fépp ba nit ñi mën ci jot, YouTube beeg yëpp, ku ne mën ci jot. Comme ça ñoo xam ni ñuy xeexee nan la. Parce que démb gis naa Portugal bi fa Macky Sall demee ñi mu àndal, gis naa ngi doon ñaxtu taxaw, c'est bien, mais dafa am lu des ba léegi, parce que bon, gis naa ñoo xam ne ñi ngi saaga Mame Mbaye Niang, ñi ngi wax di kërë kërë, c'est bien, mais c'est pas suffisant, parce que loolu boo ko defee saaga Mame Mbaye, Sénégalais yi ngay waxal, nekkoo Sénégal, yaa ngi Portugal, saaga yi ban njëriñ la am? Je ne sais pas lu muy jëriñ. Am na lu gën a pertinent saaga. Yéen waa Portugal, yéen a ngi Portugal, li ngeen waroon def te waa France def war ko def, Amérique, kenn ku ci nekk fu fa ñoom fu ñu fa dem désormais, dëkk bu ñu dem nañu xool dëkk ba ban làkk la ñuy làkk, dëkk ba ban làkk la ñuy làkk. Ñaxtu gi ngay ñaxtu, nga fexe ba mën koo wax ci làkk dëkk boobu, wax ko wax bu leer, wax ko ca kaw ñëpp dégg ko. Su fekkee hôtel la, nga nekk ci hôtel ba xam ko, mbedd mi ñi romb ñëpp xam lan ngay ñaxtu lan la. Bu dee Mame Mbaye Niang dafa lekk suñu 39 milliards, sàcc ko ci ay projet, bu dee Mamour Diallo dafa lekk suñu 94 milliards, Macky Sall, ñoom ñëpp dañoo jël suñu réew, jaay suñu pétrole. Loolu lépp war ngeen ko mën a préparer, xam ko ba képp ku ñëw ci dëkk yooyu ngeen mën a jël seen ay pancarte, jël seen ay këyit, bind ko ci bind bu leer boo xam ne ku ko liir xam li ngay bind lan la ca làkk réew ma.
Parce que ñaxtu dafa am nu ñu koy defee, mais mënoo taxaw di saaga ndey. Yooyu dafa xew yi, il faut ñu arrêté yooyu, bàyyi yooyu, yooyu doxut. Ay saaga ndey loolu, voilà, yooyu il faut ñu arrêté. Voilà, civilisé tuuti, def les choses de façon professionnelle aussi. Voilà, ci dëkk tubaab ngeen nekk, tubaab yi xamuñu ay saaga ndey. Tubaab yi li ñu xam mooy ay slogan, bind wala ñaxtu, wax ko ci correction, mais mu leer ba nga xam ne di nga mën a conscientiser nit ñi. Yéen waa Italie, yéen waa Portugal, Espagne ak France ak Amérique, yéen ñëpp, il faut que tamit ngeen yëg ci benn niveau de protestation boo xam ne day correct, bu conventionnel. Voilà, mais taxaw ci ay Portugal di saaga ndey, loolu c'est man ànduma ci. Voilà, mooy ngeen jël seen ay pancarte yu baax, bind ci li ngeen ci bind ci portugais, bind ko ci anglais, bind ko ci français. Ki yor français bi, ki yor portugais bi, ngeen am lu mat seen juróomi pancarte. Bu ki yoree bu français bi, ki yor bu portugais bi, ki yor bu espagnol bi, ki yor bu arabe bi, ki yor, ngeen bind ko, téye ko, taxaw ci diggu hôtel bi di ko wax, di ko làkk ci anglais, kii di ko, ki yor anglais bi di ko wax ci anglais, ki yor portugais bi di ko wax ci portugais. Ngeen bind turi ki nga xam ne moom ngeen ñaxtu, di tudd turam, muy bu fekkee Mame Mbaye Niang la wala Macky Sall, ngeen bind ko ba tubaab yi nekk foofu, ñi romb ñëpp xam li xew, xam ne hôtel bi ay sàcc ñoo fi nekk, ñu jël suñu alal ñoo fi nekk, ñuy assassiné ay nit ñoo fi nekk. Jël photo xale yi ñuy rey, ngeen def ko ci benn pancarte boo xam ne ñi ñu assassiné ñëpp te Macky Sall rey leen, ngeen génne ko ba tubaab yëpp gis ko. Assassin la, ngeen wax ko ci français, wax ko ci anglais, wax ko ci espagnol, ci portugais, wax ko ci lépp. Loolu mooy manifestation. Mais taxaw di saaga ndey, mais il faut arrêter, il faut arrêter aussi. France, dëkk bu ki nekk ci diaspora, war ngaa am say pancarte yoo préparé, taxaw di xaar ci wàllu xale yi ñuy rey, nervi yi ñuy armé, 45 milliards armé yi, pétrole et gaz bi ñu sàcc, dictature gi nekk ci réew mi, 1000 personnes yu ñu dugal ci kaso yi, assassinat yi ñuy def. Loolu lépp ay thème la yoo xam ne nguur gee ko nekk di ko def. Ngeen jël ko, préparé ko, def ko ci ay këyit yu leer, bind ko ci làkk réew mi ngeen nekk, taxaw di xaar. Fu fay waay wàcc hôtel ak fu mënti nekk, ngeen taxaw ci mbedd yi, génn ko, tubaab yëpp di gis. Loolu mooy communication. Bu ngeen ci amee ko mën a wax ci yéen, koo xam ne làmmiñ wi set na, mën na communication, am na fasaaxa, am na rhétorique, ngeen jox ko kàddu gi, ñëpp bañ di waxat, kenn rek di wax, làkk ko, wax ko ci làkk réew mi, wax ko ba mu leer, mu génne lépp mu leer, tubaab yeeg opinion ba fa nekk ñëpp xam ni loolu la ñuy xeexee. Mais bàyyi leen tamit fu ngeen dem sa mbaxloo dégg affaire ndongo daara, c'est pas comme ça aussi. Il faut qu'on soit professionnel aussi, parce que lii may wax ni dama koy wax parce que dama gis li xew Portugal. Jàmbaar ngeen ci mobilisation, jàmbaar ngeen ci ñëw, jàmbaar ngeen ci xeex, mais xeex ci xel lañ koy def. Xeex kenn du ko def ci parax parax. Il faut que bu ngeen bëggee xeex bi am njëriñ, ñu def ko ci xel, intelligence, organisation, méthode. Mais sëmbaxloo kii jaar fee, kii jaar fee. Am na kenn koo xam ne mi ngi woon démb ci terrain bi, ci match bi Sénégal Brésil démb. Am na benn jigéen bu fa dem. Loolu mooy communication. Elle est intelligente. Kookoo yeewu, jël ab morsom sërëm weex tàll, bind ci lim ciy bind, Macky Sall dictateur, dem ba ci biir stade bi, lem ko ba mu jekk, toog ci, bàyyi ba match bi commencé, mu jóg ci digg stade bi, daal di koy tàllal. Kooku stade bi yëpp koy liir, ñëpp ay xam li muy wax. Loolu la ñuy communiquer. Waa Greenpeace noonu la ñuy communiquer, waa Amnesty International, tubaab yi nga xam ne ñoo amum xel, noonu la ñuy ñaxtoo. Pourquoi mën leen a xool ni àdduna bi di def ci ñaxtu ci lépp, ngeen roy ci àdduna bi, di xool waa àdduna bi waram xel yi ni ñuy def, ngeen di ko def, yéen sénégalais yi? Pourquoi? May profito di féliciter ndaw soosu, xawma ko, Portugal, ka dem ca stade ba, talal fa benn pancarte bu rëy, bind ci Macky Sall dictateur. Loolu moom na ko ñëpp roy. Noonu la ñuy xeexee, noonu la ñuy xeexee. Fu ngeen dem na ngeen ngege naa yow seen ay morceau, seen ay pancarte, seen ay tissu yu ngeen bind bind mu leer naññ, def ci seen thème, seen slogan bi ngeen xam ne moom ngeen bëgg a ñaxtoo, ngeen bind ko. Parce que gis nga wax li ngay wax yëpp, boo ko defee ci pancarte, benn pancarte boo bind tàllal ko moo gën junni wax, ndax wax dafa metti te ñëpp mën nañ koo bañ a dégg. Waaye li nga bëgg a wax, boo ko bindee, yëkkati ko, téye ko ba mu leer ba ñëpp gis ko, nga bind ko ci làkk wi nga xam ne ñi nga bëgg a waxal làkk boobu la ñu dégg. Bu dee espagnol nga def ko ci espagnol, français nga def ko ci français, portugais nga def ko. Il faut que ñu àgg ci xeex bi niveau boobu, parce que loolu dafa des ba léegi. Sa ndoxloo bi moo bari te il faut que ñu arrêté. Sadio Nanki, elle s'appelle, je la félicite, je la connais pas, xawma ko, mais maa ngi profité ci Sadio Nanki, moom xam na ni ñuy xeexee. Il faut que maintenant ñuy adopter la méthode Sadio Nanki. Léegi méthode boobu dañ koy tuddee Sadio Nanki, méthode Sadio Nanki.
Man désormais léegi méthode Sadio Nanki laa koy tuddee, mooy jël sa toog sa kër, bind li ngay bind, xool say slogan: Macky Sall dictateur, sañu 94 milliards, Macky Sall assassin, ak photo yi bu ngeen di mën a yokk photo yi yëpp ngeen préparé ko, dem ci imprimerie yi, jël seen xaalis ngeen fay ko, ñu defal leen ay pancarte yu baax yu leer ak seen i thèmes yu leer yoo xam ne du am faute, ngeen corriger faute yi, jël ay photo image teg ko ci, parce que xeex bi day soo ko commencé, jeexagul de. Il faut que ñu préparé wu diaspora bi yëpp ut ay pancarte yu leer, impression ko, impression bu leer nañ, def ci ay photo, def ci slogan bu leer. Ci bu dee Japon la, ñu def ci ak ñu bind ko ci japonais, bu dee Chine ñu bind ko ci chinois, États-Unis ñu def ko ci anglais, Canada ñu def ko ci anglais ak français, France ñu def ko France, Angleterre ñu def ko ci anglais, Turquie ñu def ko en turc. Bu fekkee dëkk yëpp ngeen taxaw, ku fa wàcc ngeen génn seen i pancarte, def ko de façon professionnelle aussi. Ñuy utiliser maintenant la méthode Sadio Nanki. Désormais man Sadio Nanki laa ko tuddee, xawma ko, mais elle est extraordinaire. J'ai bien aimé li mu def, franchement c'est du professionnel. Waaw, ni mu liggéeyee, liggéey bu set la liggéey. Loolu ñëpp ko war a def léegi. France, Macky Sall ngi agsi tey Paris. Yéen tamit jóg leen préparer seen i pancarte, mais taxaw di yuuxu, di saaga, di poudre ak sànni farine, c'est bien, mais c'est pas suffisant. Parce que boo jëlee ay poudre sànni ci oto, poudre ma sànni farine ci oto, sànni ay nen, oui d'accord, après c'est quoi le but? Lan mooy njariñ bi? Finalité bi mooy lan? Lan mooy finalité nga jël ay farine di farine oto ambassadeur, oto Macky Sall? Lan mooy njariñ bi? C'est quoi le but? Lan ngay gagné ci loolu? Lan exactement? Lan ngay xeex? Damaa jàpp ne li ñuy xeex mooy li Macky def ci Sénégal te jaarul yoon, ñu fexe ba àdduna bi yëpp xam ko, ndax ñëpp ànd ak ñun ci xeex boobu, ñu jëlee fi Macky Sall. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg, waaw wala déet? Su fekkee loolu dafa am nu ñu koy defee, tubaab yi mënoo ñëw ne leen Macky Sall li mu nekkee Sénégal du dëgg du yoon, dañoo bëgg àdduna bi yëpp ànd ak ñun ci xeex bi ñuy xeex, ñu jëlee ko fi. Boo ko bëggee def tubaab, tubaab dafa yeewu, da nga koy wax ne ko Macky Sall lan lay def, li ngay ñaxtu lan la. Te loolu il faut nga wax ko ba mën a dugg ci bopp tubaab bi. Du sànni ay nen ci ay oto, ay sotti ay farine ci ay oto moo tax tubaab bi di comprendre. Tubaab bi da nga koy expliquer ci sa làmmiñ mu leer, wala nga bind ko ci pancarte mu mën koo lire, xam li ngay xeex lan la, mu mën cee ànd ak yow wala mu mën cee ànd ak yow. Dañuy xeex cim xel te bàyyi pëyi pëyi. Affaire bi du daayira, affaire bi du daara alxuraan yooyu ku nekk di yuuxu, c'est pas comme ça. Te fu ngeen dem ngeen di organiser wu, jël ñi fi dàq wax ngeen jox leen ñu wax, ñi mënta wax nañu noppi, nañu bàyyi fu ñu dem ku nekk bëgg a wax, ku nekk bëgg a jël micro. Boo demee Yewwi Askan Wi ñëppay bëgg a wax, nga dem F24 ku nekk di wax. Nañu bàyyi loolu te bu ñuy ànd ñu xool ñi ci dàq wax, ñi ci am ay compétence ñu jox leen. Nit ku nekk dafa am lu mën, lu sa morom mënul nga mën ko. Luñ ciy def lu ne nañu xool ñi ko dàq ñu jox leen ko, ñi des topp ci ginnaaw. Il faut que li ñuy xeex tamit ñu yóbbu ko ci niveau boo xam ne niveau bu jaar yoon, bu correct la. C'est important li may wax. Non, activistes yi mënul leen concerté, loolu mënta nekk. Activistes yi kenn ku ci nekk jàpp nga ne yow kàngam nga, borom xam-xam nga, yaa mën ñëpp, tout ça. Woote naa, wax naa lu ne. Ils étaient ensemble au départ, ñëpp, tous les activistes étaient ensemble ci page bi, ñoom ñëpp kenn ku ne yaa génn dem sa yoon. Yàggul woote naa fi, mais voilà, loolu bu leen ko, loolu mënta ne. Loolu moom man jéem naa ko ba tey sottiwul. Bañ koy soog a taxawal woo naa ñu bari dugal leen ci, mais ñoom ñëpp ñoom ay expert lañ, ay kàngam lañ, kenn ku ne dem nga sa yoon, yor sa yëfi bopp. Loolu voilà, na kenn ku nekk xam ne def. Man li ma war a wax dinaa ko wax. Voilà, c'est tout. Sama xalaat laa jël teg ci ko taabal. Ku def baax na, ku deful baax na, du ma forcer kenn, moomuma kenn, kenn moomuma. Mais concerté loolu moom voilà, gars yi bëgg nañ ko, mais activistes yi ñoom kenn ku ñu yaakaar nga ne expert nga ci sa domaine, ils ont le droit. Voilà, dafa am nu ñuy manifester. Tubaab bi dafa am nu ñuy manifester, mu am impact, adduna bi yëpp ànd ak ñoom ci loolu. Jàng leen ci tubaab bi, yéen a ngi ci dëkk tubaab bi, jàng leen tubaab bi, waaye taxaw génn ay Portugal, Espagne di toj, di dajji, di saaga ndey, di patati patata, loolu c'est sauvage, c'est sauvage. Loolu dafa xewi, loolu dafa xewi. Loolu Sénégal lañ koy def, Sénégal la valable loolu. Mais boo génnee Sénégal mënoo koo def ci dëkk tubaab bi. Tubaab bi boo leen bëggee am, boo bëggee ñu ànd ak yow, dafa am nooy comporté woo, dafa am nooy ñaxtoo, dafa am noo koy defee. Sénégal nag moom c'est un pays de sauvage. Foofu moom gat sa gat sa dóorante, reyante, yaaxo ak su ak saaga ndey, d'accord naa Sénégal. Mais boo génnee Sénégal nag da ngaa nekk dëkk tubaab bi, dañoo civilisé. Tubaab bi dañuy ñaxtu bés bu nekk. Gis ngeen ne ni ñuy ñaxtoo, seen ay banderole la ñuy defar, dafa seen ay pancarte, taxaw di wax ju leer, yow seen i micro di wax ci ko làkk ci muy leer, muy dugg ci bopp tubaab bi, ñuy ànd ak yow wala ñu ñàkk a ànd ak yow. Mais mun leen taxaw ci kanamu ay oto di saaga ndey, ay sa nangam taanu ndey. Mais koy waxal Mame Mbaye Niang ngay saaga ndey, yaag Mame Mbaye Niang kese la, tubaab bi bokkuñu ci. Li ngay xeex yëpp yow ak Mame Mbaye la. Loolu dafa jar, loolu jërul déplacé wu.
Loolu kay def ko ci Facebook bi wala nga dem Sénégal jàkkaarloog Mame Mbaye. Mais boo génn Portugal wala Espagne wala fenn, opinion nationale bi ci dëkk bi nga nekk, mbooloo ma nga bëgg ñu xam li xew ci sa réew bu ñu ànd ak yow ci loolu. Loolu mooy loolu lañ bëgg di. Macky Sall 14 heures lay agsi aéroport, à peu près ay 15h30, 16h dina ko fekk résidence 32 rue Vineuse dans le 16e arrondissement, métro donc Trocadéro ligne 6 wala Bir Hakeim, la ligne 6 Bir Hakeim wala Trocadéro, 32 rue Vineuse, 32 rue Vineuse dans le 16e arrondissement, à la résidence de l'ambassadeur. Foofu lay nekk. Na ko ñëpp waajal, na ñëpp jóg, na foofa fees dell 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 ak ay nit. Waaye waxuma ñëw rek taxaw de, na ku nekk indi sa pancarte, na ku nekk indi sa banderole, na ngeen ci def seen ay slogan. Li nekk Sénégal yëpp te doxul xam ngeen ko: rey gi, armes yi ñu jënd, pétrole bi ñu sàcc, gaz bi 94 milliards, budget bi ñuy détourné, corruption bi, li fa nekk yëpp, média yi, TFM, ñoom ñëpp slogan yi ñu yëkkati ak waa ni ñuy isolé waa Casamance, ni ñuy bundu xataale Pastef, Ousmane Sonko, seen complot yi, thèmes yi bari na. Yooyu yëpp kenn ku ci nekk mën naa xool thème bi ko ñun mu bind ko, bind bu leer bu set wicc, ñëw taxaw. Xeexloo wuñ leen, xuloo wuñ leen. Manifestation yi def contre les Macky Sall ak ay Mame Mbaye Niang du xeex du xuloo. Europe dëkk tubaab bi kenn du fa xeex, kenn du fa xuloo. Waxuñu kenn mu toj, waxuñu kenn mu dóor, waxuñu kenn mu xuloo, mais am ngeen liberté dans les pays européens ñëw taxaw, Macky Sall génn wala ay nitam, ngeen ñëw taxaw fa mu nekk, yëgal seen ay pancarte na ngeen da ngeen di manifester, da ngeen di ñaxtu. Loolu droit la boo xam ne adduna bi ñoo ko signé, kenn ku ci ne am nga ci àq. Waxuñu ay saaga ndey, ay violence, ay dóorante, ay dajante. Loolu taxul a jóg kenn. Man xeexlawuma kenn, dóorlawuma kenn, lu dul Sénégal. Sénégal la ñuy xeexee, Sénégal la ñuy reyante. Mais dëkk tubaab bi kenn reyantoowu fa, kenn du, parce que seen yoon mayewu ko te ñoom dañoo respecté yoon. Comme Sénégal Macky Sall respecté wul yoon, doxul ci droit, dañuy gat sa gat sa ak moom reyante. Foofu Macky Sall moo fa indi sauvagerie, moo tax dañ koy tontu ci sauvage. Mais dëkk tubaab yi yoon a fay dox. Comme yoon a fay dox nag, jël leen lépp lu leen yoon may, te li leen yoon may moo ngeen ñaxtu ci ni ko yoon diglee, mooy ut seen ay pancarte, wax ci seenu làmmiñ, waaye saagaloo wuñ leen, menacé wuñ leen, dóorloo wuñ leen kenn. Il faut pas rentrer dans ça. Voilà, képp ku koy def yaa ngi saboter suñu liggéey. Non, il n'y a pas de rivalité. Il faut arrêter de dire les activités sénégalaises, la rivalité à l'extrême. Il faut arrêter. Il faut pas être des dictateurs aussi. Il faut pas faire comme Macky Sall. Nit ñi moomu leen leen ba ngeen leen bëgg a imposer leneen. Kenn ku ne yaa moom sa bopp. Il faut arrêter. Nit ñi bokkuñu ndey, bokkuñu baay, Yàlla boolewu leen, dara boolewu leen. Kenn ku ci nekk yaa sa bopp di def li la neex. Facebook bi yaa ngi nii, yow sa page di bind lu la neex, kenn moomu la. Pourquoi nga bëgg a boole nit ñi par force? Ki jóg taxaw di wax moo xam li ko neex muy wax, keneen di wax, kenn ku nekk di wax, mun leen a forcer nit ñi aussi ñu ànd. Il faut arrêter aussi. Ñii Pastef la ñu, ñii Macky Sall, ñii kërë kërë. Il faut pas être des dictateurs aussi. Qu'est-ce que vous voulez? Activiste sénégalais da nga leen moom. Kenn, chacun est libre. Les gens sont libres. Suñu mënee ànd mën a ànd, mënuñoo ànd kenn ku nekk dem. Il faut respecter le choix des gens. Man ñu ànd moo ma gënal, mais su ma ko, est-ce que dama leen ko mën a forcer? Il faut ngeen am tolérance aussi. Des fois vous êtes aussi dans une dictature pire que dictature de Macky Sall. Aucune tolérance. Vous jugez tout le monde. Nit ñi mën a ànd kay moo gën. Loolu c'est l'idéal, mais bëgg du ngeen ko forcer nit ñi. Donc il faut qu'on soit mobilisé, déterminé, concerté, organisé, méthodique ci xeex bi ñuy xeex à l'étranger. C'est important. C'est très important. C'est très important. Page activiste bii may laay fee ba ñu ko ubbee ñoom ñëpp laa ci dugal, amul ci ko am ñi may déglu woo ñi ci bari maa leen ci dugal woo dugal ñoom ñëpp ñoo ci doon def lépp. Mais dañuy dem ba benn moment kenn ku nekk dem sa yoon, kenn ku nekk dem, kenn ku nekk dem. Maa gigi rek a fi des, maa gigi rek a fi des, ñu jël ñeneen dugal ci. Mais ñi ñu ko sosandoo woon au départ ñëpp dem nañ. Léegi laaj leen nañ ñoom lu tax ñu dem. Loolu moom noonu lay demee quoi. Donc buñ fi nekk di insister di wax kërëb kërëb, donc yooyu moom xam nga.
Voilà quoi, loolu moom nañ ko nangu. Maa gii rek fa des ci ñi nga xam ne ñoo fondé page bi au départ. Ñi ci des ñëpp dem nañ seen yoon. Lu tax ñu dem nag, da ngeen leen koy laaj. Man xawma lu tax ñu dem. Ñu yekk-jekk ñu ne oui, pour des ko lay damay dem ba beneen yoon que kenn ku nekk yaa ut nga say lay dem, parce que xëy na kenn ku nekk les gens ont leur propre projet. Man am naa sama compte personnel, ah, ak compte Akhenaton, mais su may live ci page bi laay live, amul lenn loo xam ne post rek laay def ci mur bi, mais li des yëpp ci page bi lañ koy defee, parce que moom la ñu bokk boobu ba léegi ñu ngi ci. On est constant dans ce qu'on fait. Ku ñëw fekk ñu fi, ku dem bàyyi ñu fi, parce que dañuy xeex. Voilà, amuñu ay projet personnel, amuñu lu ñuy xeexal suñu bopp, amuñu lu ñuy defal suñu bopp. Li ñu def yëpp ci page bi lañ koy defee depuis le début jusqu'à aujourd'hui. On ne change pas d'avis, on ne change pas de posture, suñu lépp constant. Kon ku ci am looy wax, da ngay dem wax ak ñi fi nekkoon te dem, ngeen wax leen ñoom lu tax ñu dem, ñu wax la ko. Mais ñun ñoo ngi fi, ku ñëw dàquñu kenn, ubbiwuñu kenn, ku ñëw ñu ubbil la. Àndandoo mooy doole, mooy dëgg. Mais ku ci am sa projet bopp, am looy doxal sa bopp, am loo bëggal sa bopp, su la neexee nga dem dox ci loolu. Loolu on ne juge personne, les gens sont libres. Voilà, na ñun la ñu taxoon a jóg ba léegi ñu ngi ci. Ñu ci bari dañoo daw ne wuy sëriñ si ñuy tudd diina ji, tariixa yi. Waaw, ñu ci bari loolu moo tax ñu dem. Waaw, page bi xam nga boo ci nekkee léeg-léeg tariixa yi ngay tudd sëriñ bi, kenn ku ñoom ñu ko doon wax ñu bari dem dañu ŋàññi ci loolu. Tey ñoom dañoo dem ba am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi tudd tariixa yi, di tudd sëriñ si, parce que dëgg mooy dëgg, dëgg mooy dëgg. Page bi dafa libre. Am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañu ànd ak Sonko, am ñoo xam ne ànd, am na ñoo xam ne xuloo nañ ci page bi ndax Sonko la ñuy défendre, ñu ne duñ défendre. Ñi ku nekk am koo àndal, ñii ànduñu ak Sonko, ñii ànd ak ñeneen, ñii ànd ak Sonko, ñëpp nekk ci page dañuy live, ñu respectante, mu nekk démocratie. Waaye boo tuddee sujet sëriñ, marabu yi am ñu commencé fippu. Ñooñu xëy na loolu moo tax ñu daw làqatu, bëgguñu cee feeñ, parce que ñoom bëgguñoo tudd ay sëriñ. Au début c'était ça, mais léegi ñoom ñëpp dem nañ ba gis l'évidence, xam nañ fi sëriñ si féete, xam nañ mafia bi nekk ci réew mi, la mafia politico maraboutique bi nga xam ne maa ko théorisé ay at, ma di ko wax, ñu di ma saaga. Tey ñëpp d'accord nañ ci. Réew mi toll na foo xam ne tey yéen ñëpp gis ngeen ne c'est une mafia. Mais bu ñu njattee Macky Sall ñu jóg, bu ñu Macky Sall di rey ñu noppi. C'est une mafia. Te ba ma koy wax booba jant bi fenkagul. Man awma lu may laale ko lu may kii, je suis constant dans mes positions du début jusqu'à aujourd'hui. Ku ci am say petit calcul nag, am looy laal ak loo dul laal, am loo bëgg ak say projet bopp ak bëgg say buzz bopp, su la neexee nga def lu la neex, je le respecte, je juge personne. Tey ñëpp a ngi wax ci maraay, ñoom ñëpp, parce que aujourd'hui c'est d'actualité. Dieu nous a donné raison. Li ñu doon wax ba kenn ñemewu ko wax au départ, tey ñëpp ngi koy wax, parce que dañu dem ba teg ci baaraam. Ñun nag ba ñu koy wax booba, ñu nag xale yi dee ca njëlbéenu ba ñu tuumaalee Ousmane Sonko, ñu ne ay fen la, ba ñu dee ci, ñu nag ñoom ñoo yem, dañoo ne bëreet ñu ne lii du dëgg. Am na ñoo xam nag booy xeex dëgg au départ da nga ciy wéet, mais boo demee ba dëgg bi siiw, ñoom ñëpp dañuy ñëw dugg ci dëgg bi nag pour bëgg cee daaju. Waaye ba ñuy xeex naan mafia politico maraboutique booba kenn ñemewu ko tudd. Tey nag ku ne mën nga ko wax, tey ku ne am nga fit. Waaye ndokk, ndax Yàlla du nit, Yàlla du nit, du lu ñu ndamoo, du lu ñu dara. Ñun dañuy xeex, on s'en fout tout ça. Waaw, yéenam ñu interpellé ci loolu moo tax ma taxaw ci li may live. Lii taxul, mais bu ngeen di commenter moo tax ñaar du ma bëgg di lire ay commentaire su may live, damay bëgg a wax li ma wax a dem. Mais su ma xoolee commentaire yi, gis ci yenn mots yi dellu si dellu si, en général da ngeen may dévier. Li ma waroon wax du ma ko wax, damay ñëw ci seen commentaire yi. Moo tax ñaar du ma bëgg di lire ay commentaire, damay bëgg li ma war a wax, su ma ko waxee rek pare ci, dem sama yoon. Waaw, mais ñu ci bari loolu moo tax ñu daw. Ñu ci bari xam nañu Akhenaton nag, ma xamal leen ko, waxuma la sax ci groupe bi ñi fi nekkoon, waaye même ci état bi, Pastef, milieu maraboutique bi, dans tous les milieux, ñëpp a xam Akhenaton. Waaye kenn du taxaw ne xam naa Akhenaton. Kenn Akhenaton moom kenn ñemewul a xam Akhenaton, kenn ñemewul a wax ne maa ngi wax ak moom ci suuf, kenn ñemewu koo identifier. Moom dañu ko moom ñëppay làqatu, ndax li muy tudd kenn ñemewu koo tudd. Waaye nag di nga wax ak moom ci suuf, ci suuf gi moom da ngay xàqataay ak moom, wax ak moom ree. Waaye ci mbedd mi, ah, Akhenaton xawma ko yii, kooku je le connais pas. Man xam naa, mais dama ne pat ndokk, duma ci weer kenn nag, duma mës a tudd kenn, duma ci war kenn. Respecté naa leen seen choix, yéen dama leen di protéger. Xam ngeen ma ci suuf, mais xamu leen ma ci kaw. Li may kaas ci kaw di ko yëkkati, ngeen bañ cee feeñ, yéen ñëpp ànd ngeen ceeg man ci suuf, xam ngeen ma xam. Waaye man j'assume, amul benn problème, merewu ma leen, merewu ma ci kenn, j'assume. Ñoom ñëpp a may déglu, ñëpp a may liir. Su ma bindee sama post, ñëpp ay liir. Am na ñoo xam dañuy tiim ca kaw di la liir, am duñu commenté, duñu laal, mais saa yu ñu xëyee Akhenaton la ñuy wër di xool lu mu wax tey ak lu mu bind. Billahi wallahi wa taala, des centaines de milliers de Sénégalais ñooy xëy di ma topp.
Ndax li may wax xam nañ ko, xam nañ ne dëgg la, waaye amuñu fitu assumer ko comme ni ma koy assumer. Bëgg nañ di ko dégg, bëgg nañ di ko gis, bëgg nañ di ko déglu, waaye nag amuñu fitu assumer ko wala wax ko. Xam giñ may xam rek taxaw ne xam nañ ma dong ñemewuñ ko. Ndax réew mi ak jaay doole fi am, ak noggote fi am, diine amu fi, adduna amu fi. Macky Sall mooy noggatu ñeneen ñi, ku wax mu tëj rey. Sëriñ si noggatu ñeneen ñi, ku fi am xalaat bu bokkul seen xalaat ñu tëkku la, menacé la. Ñeme woo Macky Sall, ñeme woo sëriñ si. Ñaar ñooñu nag ñooy le système mafia, mooy la mafia politico maraboutique bi nga xam ne ñoo jël seen bëgg-bëgg teg ko ci kaw askan bi. Politicien bi Macky Sall ak sëriñ bi, xalif bi, xalif yi ñoo ànd nag ne jël askan wi def leen ay jaam, kenn du yëngu. Akhenaton moom lànk na, moom du ci bokk. Moom Macky du ko noot, sëriñ bi du ko noot, day wax xalaatam ci réew mi ndax ci la bokk, kenn ëppale wu ko ci par force, ku mu neex noonu la, ku mu naqari noonu la. Akhenaton moom jigi tamit ñëw na, moom it bokku ci, day taxaw moom it li mu bëgg wax da koy par force. Voilà. Après nag man ak moom ñun ñooy pes yi. Waaw, jiji moom, jiji sax tane ndax moom am ngeen téléphone am, di ngeen ko woo, jiji am na ñuy wax ak moom. Man nag man gars yi dañ may daw, comme may dama leen di daw, ah ñu ci bari bëgguma wax ak ñoom. Sénégal bi noonu mooy réewum naa fekk, mooy réewum naa fekk. Waaye man sama waxi démb mooy sama wax tey. Yéen ñi ma yàgg topp musuma soppiku, fi ma taxaw laa taxaw ba léegi, parce que lu ma gëm la, lu foor la ci man. Te saa suñu demee Yàlla di ma jox dëgg ci li may kaas. Jàllu muus yi may teg, saa yoo wàqee sa loxo xeeñ, il faut nga daj dara lu xasaw. Mafia moo nekk ci réew mi, noggatu nit ñi. Sëriñ si ak politiciens yi ñoo noggatu askan wi, toog ci seen bopp yi def leen ay jaam di leen dunde, di lekk alal réew mi, di ko détourné, seddoo suuf si, nappaaje jeegi, jël alal réew mi lekk. Lii taxul woon sax may laay, parce que yéenay commenté bi dugal ma foofu. Bref, on revient donc ci ni ñu war a xeexee ci diaspora bi: def ay pancarte, ut ay slogan, ut ay micro, ut ay haut-parleur yu baax yu leer, ngeen cotiser Espagne, Espagne, ut ay micro yu baax, haut-parleur, wax ji di leer, ngeen da xool ki dàq wax ci yéen, ki gën a xam sujet yi, ki gën a am actualité, ki nga xam ne moo ci gën a mën neex a dégg ay waxam, mën na dugg ci xol, ngeen jox ko kàddu gi mu wax, te ngeen bàyyi iñaanante bi, bàyyi siisante bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi lu tax muy wax moom moo siiw, man siiwuma, su waxee daf may féete kaw. Waaye rek bàyyi leen yooyu. Réew mi amul lu ñuy féete kaw, lu ñuy féete suuf, amul kii moom war a jiite, waruma jiite ko. Képp koo xam ne mën na li muy def, nañ ko jiital. Man lépp lu may def, ku ko man bàyyi naa la ci kanam, xëccoo ma dara, sama yoon nekku ci li may def. Boo ma ko dàqee def ko, su ma sañoon sax nga dàq ma ko di ko def, ma noppi taxaw di la déglu. Parce que tamit finalement c'est quoi? Lan la ñu bëgg? Lan la ñu bëgg? Mais égoïste, égoïste, soxor bi nekk ci Sénégalais yi, rawatina ci biir patriotes yi, iñaan, ku la ci gën a iñaan, ku la ci gën a soxor, jalousie, kenn ku ci nekk yaa ngi siis sa morom, yaa ngi kërë kërë. C'est quoi ça? Na xol yi yaatu, ubbi xol yi, nañu bàyyi loolu. Kon diaspora bi, kenn ku ci nekk fi nga nekk, bu leen bàyyi ba yëfi ne kët na jonn ngeen di jóg taxaw di yuuxoo ko, di saaga ak yooyu. Yuuxu yi ngeen di yuuxu, voleur, assassin, c'est bien, mais gis nga pancarte bu ñu jël wala banderole bu ñu jël, bind ko ba mu baax, mu bañ a fees, ngeen bind ko bind bu ayre, benn slogan dong ngeen def ko ci pancarte bu yaatu. Pancarte bu ngeen defar ba mu baax, bind ko bu bind mu fees. Dafa am technique aussi ni ñuy bindee, ni ñuy communiquer. Mënoo jël benn pancarte bind ko bind bu baree bari, déedéet. Da ngay jël benn slogan bu gàtt, nga bind ko bind bu rëy, nga def ko ci pancarte bi, téye ko. Bu ci bind lu baree bari, dafa am technique, dafa am ni ñuy communiquer. Il faut que pancarte bi aéré, lisible, mu bañ a chargé wu. Bu ci def lu baree bari, benn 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 lu ndaw nga ci def, bind ko bind bu rëy, bu neex a gis, neex a liir, nga téye ko, taxaw fu porté ngeen filmer ko, taxaw fu foo xam ne ku romb gis ko. Soo ko mënee wax, nga wax ko, yuuxu ko, wax ko ci wax bu leer. Loolu moo ëpp solo 10 000 yoon saaga ndey yeeg Mame Mbaye Niang lii yeeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp amul njëriñ. Saaga ndey moom, bu ngeen ko defee, sénégalais yi ngeen di waxal. Sénégalais yi xam nañ li xew. Bu ngeen demee ba Portugal di saaga Mame Mbaye Niang, ku ngeen wax? Waxu leen ak portugais, waxu leen ak adduna bi. Te adduna bi ñoo ñu war a dégg fi mu toll nii. Diaspora bi seen xeex mooy opinion publique internationale bi moo war a xam li xew Sénégal. Kon il faut que ñu changer méthode, changer na ñuy xeexee, def ko ci xam-xam, bañ koo def ci pas-pas, def ko ci ay mer, xol yu tàng, def ko ci ay saagante ndey. Loolu Sénégal la am, Sénégal moo am yooyu, mais bu ñu génnee Sénégal loolu amul.
Jël photo yi nga xam ne mooy xale yi ñu rey, seen deret yi tuuru. Am ngeen photo yi, am ngeen vidéo yi, ngeen jël photo yi ni xale yi tëddee, seen deret yi tuuru yëpp, ngeen jël photo yi ak deret yi, ngeen def ko ci ay pancarte, benn bâche bu rëy, jël benn ngandi pancarte wala banderole bu rëy, jël photo xale yi def ko ci, dem ci imprimerie ngeen fay, ñu jël photo xale yeeg image yeeg, dégg nga maam, ni ñuy nàccee ak ni ñu leen dóoree ay bal yëpp, ngeen def ko ci pancarte yi. Assassiné, bind ci kaw, jeune assassiné par Macky Sall, assassiné par Macky Sall, bind ci kaw génocide de Macky Sall. Ko set doy na sëkk ak photo yi, ça parle. Bu dee espagnol ngeen def ko ci espagnol, français français, dégg nga maam, portugais portugais, anglais anglais. Kese benn phrase bu simple, assassiné par Macky Sall ak seeni photo yuy nàcc. Loolu leneen la. Communication dafa am importance, dafa am nu ñu koy defee. Du jóg rek taxaw di la ratatata, déedéet, dafa am technique, dafa am nu ñu koy defee, am nu ñuy bindee, am nu ñuy defaree slogan, am nu ñu koy defee ci banderole, am nu xanaa gis ngeen waa Greenpeace, waa Amnesty International, seen campagne de communication ni ñu koy defee. C'est préparé, c'est de la xam-xam la, technique la. Bu ñu ko defee àdduna bi yëpp a koy gis, ñëpp a koy dégg, parce que ni ñu koy defee moo tegu ci xam-xam. Mun leen nekk ci diaspora bi, nekk ci dëkk tubaab bi, di fi am salaire, di fi dund, am fi teraanga ba noppi mun leen fee am xam-xam bu ngeen communiquer. Li ngeen war a njëkk a jàng ci dëkk tubaab bi mooy xam-xam bu ñu communiquer. Bu ngeen ko jàngul ci école tamit, roy ko ci tubaab bi, di xool li ñuy def ngeen koy toppandoo. Nit boo nekkee ci am dëkk wala ci am réew, da ngay xool la ñuy def te mu tegu ci xel, nga fexe ba sa xel mi nga di ko nàmm di defandoo ak ñoom loolee, bu ko sa diine nangoo. Lu la sa diine terewul, sa cosaan terewul la ko, waaye xam-xamu àdduna la. Japonais bi di ko def, chinois bi di ko def, américain bi di ko def, qatari bi di ko def, saoudien bi di ko def, yow Sénégal bi mënoo ko def, mais y a un problème. Y a un problème. Jël photo booy yi, lu am importance, photo yi ñu rey, ah, jël seen nervi yi, photo nervi yi ak fetal yi, ngeen jël ko teg ko ci kaw pancarte yi, banderole yu gudd, ay banderole 5 mètres. Waxuma ay, ah, mën ngeen am ay banderole yu 2 mètres, 3 mètres, mais bu ngeen mënee am banderole bu 5 mètres, banderole bu 6, 7 mètres, ngan di banderole ngeen talal ko, xëcc ko, téye ko, yëkkati ko, nga xam ne foo toll di ko gis, ngeen jël photo xale yi def ci Macky Sall assassin, jël ay fetale ci ay kalachnikov teg ci bal yi ñu leen dóor, ngeen yëkkati ko, adduna bi yëpp di ko gis, ak drapeau Sénégal bi, vert, jaune, rouge, beeg étoile bi, Macky Sall assassin, nga xam ne boo toogee 1 mètre, da nga 1 kilomètre da nga koy gis. Bu dee espagnol ngeen bind ko en espagnol, français ngeen def ko en français. Mais loolu mooy communication, loolu mooy noonu la ñuy xeexee ci dëkk tubaab bi. Mais taxaw ci hôtel yi, sa nangamtaanu ndey, dinaa nangamtaan sa ndey, il faut arrêter ça, arrêter. Voilà, loolu du xeex, loolu affaire làppatoo la. Kon ñi ngi invité ñi war a dem cour pénale internationale le 3, le 23. Yéen tamit prépa bu leen fa dem taxaw di wax ak yuuxu de. Matériel de communication ngeen wut, haut-parleur yu baax, micro yu baax, pancarte ak ay banderole yu baax ak ay slogan yu baax. Il faut ngeen équipé wu, dugal seen loxo ci poche, dem ci imprimerie, def ay impression yu baax, ay pancarte yu baax yoo xam ne bii benn nit la, yii ay 1 mètre, 2 mètres la, bii ay 5 mètres, 6 mètres bu gudd, slogan yu garaaw, gars yi taxaw tiimale ko ba àdduna, télé àdduna bi yëpp, parce que Sénégal léegi ñëpp a koy déglu, ñëpp ay xool li xew Sénégal. Presse internationale bi fu ngeen dem ñu fekk leen fa. Waaye def leen affaire professionnel, parce que bu ngeen di manifester te jaarul ci yoon, ngeen di saagante ndey ki di wax ñu kenn xamul, presse bi du ko génne. CNN du ko génne, BBC du ko génne, Le Monde kenn du ko, France 24 kenn du ko génne, parce que affaire làppato ngeen di def. Da leen dox ci xam-xam, di def ci xam-xam, bu ngeen bëggee jàppale réew mi, bëgg réew mi soppiku. Ut benn ngandi banderole, waay waa Paris war ngeen mën jóg jël benn banderole bu 10 mètres wala 20 mètres, ngandi banderole impression, dem ci imprimerie ñu fay ko, def ci ngandi slogan. Benn jour ñun ñëpp ñu wàccandoo sur les Champs-Élysées, téye wàcc Champs-Élysées de façon spontanée, gaa yëpp na cëpp Champs-Élysées, ñu yëkkati banderole bi dig ci digg Champs-Élysées bi, yëkkati ngandi banderole bu traversé Champs-Élysées 10 mètres, 20 mètres, ñu def ci Macky Sall ki ñi mu rey, assassinat yëpp au milieu des Champs-Élysées. Loolu jackpot la. Greenpeace noonu la ñuy def, loolu mooy manifestation, adduna bi yëpp ci wax su boobaa. Oui, c'est une très bonne idée, c'est une excellente idée.
Loolu mooy xeex. Dem ca digg Champs-Élysées ne ko fa ràcc, wala nga dem ca Tour Eiffel ga, en face Tour Eiffel, nga ci kaw pont bi nga yëkkati banderole bi, ñëpp jàpp ci, ñu taxaw ko, yëkkati ko, adduna bi yëpp di ko gis. Macky Sall photo na ràññ ci kaw ak fetel bi mu yore, tiim xale yi di rey, xale yi di daanu benn par benn, ngan di banderole. Non, dugg ma ne xeexagu leen de, communiqué gu leen. Lii mooy communication bi, lii mooy xeex bi. Mais saagante ndey, dóorante, xëppante ay farine, sa sànnante ay nen. Gis ngeen, nañu avancé, def yëfu professionnel bu ñu bëggee médias internationaux yi jël xeex bi wax ci. Def ko ci làkk yëpp, traduire ko ci làkk yëpp, ba pare nag ut ay prospectus yu ndaw, yu A3 yu ndaw, def ay paquet, jël Macky Sall teg ci kaw ak photo yeeg xale yi, expliquer ci suuf tuuti que Macky Sall dafa nekk di installer dictature Sénégal, dafay recruter ay nervi, commander ay armes présidence, jox ko nervi yi ñuy rey sénégalais yi, muy empêcher les opposants ñu participer ci ay élections, muy tànn kuy bokk ku dul bokk, ñu interdire ko troisième mandat, mu ne day bokk par force, infiltrer armée bi, police bi, gendarmerie bi, bëgg fi imposer dictature. Bind ko lu ci nekk benn phrase, def ko ci suuf. Tubaab yi romb quelque dañuy, tubaab dañuy curieux, bu ñu gisee ngeen taxaw, mais qu'est-ce qui se passe? Nga jël benn prospectus bu ndaw jox ko, defal ci ay paquet téye. Cour pénal international ña fay dem manifester, nañu préparé loolu tamit, ay explication A3 yu ndaw sur le génocide de Macky Sall, ñi ñu rey, photo yi ñu def ko ci kaw ci papier bu ndaw A3 bu ndaw, non A5 wala A6 bu ndaw, mooy moitié papier A4 bi. Ñu bi photo Macky Sall ci kaw ak fetel yi, xale yi ñu rey ci suuf, ak 5 6 7 phrases yoo xam ne li Macky Sall def Sénégal te kenn àndu, ñu bind ko bind bu leer en anglais, en anglais, parce que cour de la Haye lañ jëm, cour pénal international lañ jëm, foofu ñu ci bari anglais la ñuy làkk. Ñu def ko en anglais, def ko en français. Loolu waa France mën nañ ko def, ñëpp war nañ ko mën def, Belgique, Allemagne, ñëpp bu ñu demee distribuer ko foofu. Parce que tamit xeex bi lan la aussi, ñag yi ñoom mën nañu xeex, ñag yi ñoom noonu la ñuy def, ñoom ils savent bien comment se battre, mais ñun sénégalais ñoo des ba léegi ci xeex bi, parce que voilà, affaire làppat rek la ñuy def. Ay flyers mu ngoog, ay flyers, flyers, ay flyers, exactement, flyers nga xam ne ñii romb tubaab yi da nga leen koy jox, dañ koy lire xool, ah d'accord, ok, ngeen bàyyi ci benn contact, benn numéro téléphone, ki koy def na fa bàyyi numéro téléphone am pour que tubaab bi bu bëggee ay renseignement, parce que tubaab bi romb xamoo kan la, mën na nekk tubaab bu nekk CIA, mën na nekk tubaab bu nekk DGSE, mën na nekk tubaab bu nekk Radio Canada, mën na nekk tubaab bu nekk ci télévision, mën na nekk tubaab boo xam ne day nekk ci ONG. Xamoo ki ngay jox kii bi lan la, mën na dem ba nga bàyyi ci email ak numéro téléphone, contact boo xam ne tubaab bi mën na dem ba contacter la ci am leneen loo xam ne mën na la ko ubbil ci ay possibilité, ci ay, on ne sait jamais. Ki nga jox flyer bi xamoo ku mu doon, def ci téléphone, def ci email bu ñu la mën a jote. C'est important, c'est ça la communication. C'est une excellente idée. Ut ngan di pancarte bu 10 mètres, lem ko ba mu jekk, defar ko ba mu baax, ut lu mat 10 20 personnes, ñu dem dagg ay billets, monter Tour Eiffel, dem premier niveau Tour Eiffel, deuxième niveau, dem ba àgg, ñu jël banderole bi daal di koy génne, tallal ko ci kaw Tour Eiffel bi, yéeg ba ci kaw premier niveau bi, tallal fa bâche bi, téye ko fa 10 minutes, 20 minutes, gars yëpp filmer ko, tout ça, adduna bi yëpp gis ko, ñu tasaare ko. C'est une très bonne idée, façon bu xeex bu efficace la. Loolu moo gën taxaw ci hôtel yi di saaga ndey, di toj, di dóor ay farine ki ay nen. Il faut arrêter ça waay gars yi, il faut dépasser ça. Équipez-vous, préparez-vous, ut leen ay équipement. Xeex communication dafa am nu ñu koy defee. Ut ay rajo yu baax, haut-parleur yu leer, ut ay pancarte yu baax, ay banderole yu baax, ay flyer yu baax, mais ay slogan yu baax a baax, slogan yu baax a baax. Teg ko yëpp mu nekk ay slogan yoo xam ne dañ koy teg pour, dégg nga maam, fexe ba loolu lépp mën a leer ci bopp tubaab bi.
Kon dañu war a professionnaliser xeex bi ñuy xeex. Adresse Paris bi joxe nañ ko, c'est au 32 rue Vineuse. Donc 32 rue Vineuse, Paris 16e, métro ligne 6, arrêt Bir Hakeim ou Trocadéro. Ñaar yëpp ligne 6 la, ñaari arrêt moo am Trocadéro. Donc na ko mi ngi noonu ñu affiché ci kaw, mooy adresse su fi ngeen war a daje, fi Macky Sall di dal ci Paris, 32 rue Vineuse. Adresse bi moo nekk noonu, 32 rue Vineuse, Paris 16e, métro ligne 6, arrêt Bir Hakeim wala Trocadéro. Répété nañ ko, répété waat nañ ko. Gis nga Facebook, gis ngeen ko, YouTube aussi gis ngeen adresse 32 rue Vineuse. Est-ce que leer na? 14h, 14h30 lay agsi Paris, 16h dina ko fekk foofu rue Vineuse. Ñoom nag ñi ngi waajal di préparé wu, xam naa ñoom dañuy xeex, mais yéen xeexu leen, yéen da ngeen di manifester seen mécontentement. Dictature gi nekk Sénégal ngeen bëgg a yëkkati ba mu arrêté ko. Na Sénégal gépp jóg, na Paris gépp jóg, France gépp nañ jóg daje Paris, dem foofu mu dal, duñ ko may jàmm, ndax mayul kenn jàmm. Ni mu tëncee Ousmane Sonko, tëj ko ci këram ba ne ko doo génn, noonu lañ ko tëjee. Daañu ko tëj rue Vineuse ba du génn. Voilà, parce que nee na Ousmane Sonko amul liberté, moom Macky Sall du am liberté, parce que moom Macky Sall jubut, alal réew mi yëpp sàcc na ko, ci ay fen lay dox guddi ak bëccëg. Fekk ku jub, ku ñëpp jublu, réew mi yëpp jublu, nga di ko jaay doole parce que yaa yor armée, police, gendarmerie ak justice, di leen manipuler, tëj ci këram te tegoo ko fenn lu ci ay tappale. Bu ñu ko bàyyee muy tambambalu, dem Portugal, dem France, dem Russie, dem di wër àdduna bi di tambambalu, te ñoom ñëpp ay sàcc lañu ak i mambeña. Bu ñu leen mënee bàyyi ñoom ñu def lu leen neex, kooku suñu ñàkk fayda la, ñun ñoo ñàkk fayda. Mu jël Ousmane Sonko nangu passeport am, tëj ko këram ci ay tappale yoo xam ne dara dëgg-dëgg, lépp ay fen la. Ñu taxaw di bàyyi li bàyyi ko moom muy wër avion, jël suñu avion di tambaambalu ci àdduna bi, di jël suñu alal di ko lekk, di nappaage seeni caga, sàcc suñu alal, ñu bàyyi leen. Bu ñu ko mënee def loolu, suñu ñàkk fayda ci ñun la. Combat bi li tax mu jafe mooy kenn du déglu kenn, kenn ku ci yaakaar nga expert nga, kenn ku ne yaakaar nga xam nga, kenn ku ne am nga rëyu ki la gën a xam, gën laa mën, nga mën koo déglu. Déedéet, du demee noonu de. Kenn ku ne yaakaar nga ne yow am nga, voilà. Loolu moo tax combat bi du yomb. Bu kii waxee jëm fii, kii wax jëm fee, kenn ku ne jàpp nga ne yow am nga xam-xam ci li ngay def, te ñi ci ëpp ci li ñuy wax xamuñu li ñuy wax. Voilà, c'est la vérité. Kon lu ama am solo la ñu préparer aussi beneen rencontre bi nga xam ne am na suba ak gannaaw suba, place Bognard bi nga xam ne foofa au niveau de la bourse de Paris, dans le premier ou deuxième arrondissement. Adresse bi gars yi partagé nañ ko ci Facebook bi, ñëpp xam nañ ko. Yéen ñu nekk Paris, waa France, yéen ñëpp ngeen préparé wu suba tamit, parce que foofu mooy rencontre bi nga xam ne Fa la ñu invité Macky Sall ki sàcckat yi, tappalekat yi, dóorkatu marto yi. Dem foofa tamit manifester ba mu saf sàpp, ba ñëpp xam li xew Sénégal, ba Macky Sall dootul dellu Sénégal. Emmanuel Macron ne ko toogal fii, doo dellu. Waaw, parce que ay wëyu lañu, ay bandi lañ. Kon du yàgg, du gudd. Lii képp laa amoon lu may wax pour ñu organiser suñu manifestation yi, def ci xam-xam, def ci méthode, def ci organisation, def ci matériel, xam ni ñu koy defee, ut ay slogan yu baax, bind ko ci ay pancarte ak ay banderole yu baax, ut ay moment yu stratégique, place yu baax, ut ay micro ak ay haut-parleur yu leer, waaye ut ay waxkat yu mën a wax, yu xam li ñuy wax, yu maîtriser sujet yi, ñu jiital leen ci loolu, di ko li ñuy bind, di ko wax, di ko wax ci làkk réew ya ñu nekk, di ko wax ci anglais, surtout fu ñu mën a nekk. Làkk réew bu ñu koy wax it, nañu fexe ba traduire ko ci anglais. Ku fa dégg anglais, dañ ko jox mu wax ko ci anglais. C'est important li ñuy def, ñu wax ko ci anglais yu leer. Anglais moom àdduna bi yëpp koy làkk. Bu dee dëkk tubaab la, ñu làkk fa français, waaye bu fekkee dëkk yeneen dëkk yi la, bu ñu ko làkkee ca dëkk, ca làkk dëkk ba, nañu ko wax ci anglais en plus. Wax ko ci anglais, bu ñu noppee wax ko ci wolof, ndax sénégalais yi dégg, xam ne ah, dëkkub sàngam kat, sénégalais yi taxaw nañ fa, ña ngay ñaxtu ci li xew ci réew mi, te mooy jaay doole geeg sàcc alalu réew mi ak mafia bi nekk ci réew mi, la république de rock'n'roll. Mu leer ci bopp nit ñi, nit ñi xam li xew, ndax xeex xam-xam la d'abord. Nit ñi xam, bu ñu xamul xeex bi du yomb. Kon lii mooy li nga xam ne moom laa ne woon naa ko indi, mu nekk loo xam ne désormais dañ koy tuddee la jurisprudence Sadio Nanki. Sadio Nanki ni mu def ci Portugal, rafetlu naa ko lool, macha Allah. Xam-xam la, technique la, te jàll na, macha Allah. Banderole boobu mu yëkkati ci biir stade bi, loolu moom c'est extraordinaire. Noonu la ñuy xeexee, loolu mooy am xel. Moom Sadio Nanki, xawma ku jàngul dara ci tubaab yi, waaye moom gis nañ tubaab yi di xeexee. Mu nekk royukaay, nekk loo xam ne ñëpp nañ ci bàyyi xel. Ñu di ko tàggee Sadio Nanki, méthode Sadio Nanki lañ koy tuddee. Dinaa ki def ay tag, partagé ko ba ñëpp xam ni ñu war a xeexee. Lu ama am am solo la. Waaw, Baye Fall nee na depuis 6 ans je vous écoute. Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Ñu ngi lay ziar bu baax ci topp gi. Kon yow moom daanaka yow moom xam nga ma. Koo xam ne boobu ba léegi yaa ngi may topp, yow moom xawma ku mu umpul, waaye yow xam nga ma. Yow mën nga maa àtte. Waaw, ndax 6 ans nag du lu ndaw. Ñu ngi lay ziar yow, la jox sa wàcc, waaye ndax topp nit 6 ans, xëy na da nga caa gis njariñ, waaye bu ci njariñ amul woon doo ko topp. Kon yow moom mën nga maa seede. Di la jaajëfal ci sa taxawaay ci topp gi tamit, ndax mënoon na la cee bañ a fekk ne ah, kii de li muy wax amul njariñ, wala boog daf may tardel, xaaral ma zappé. Kon na ko ñëpp gisee noonu. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay kenn ku ci nekk. Di wax na ñëpp waajal bis naka tey Paris, na ñëpp jóg suba ak gannaaw suba Paris. Waaye le 23 ñi war a dem CPI à La Haye en Hollande, na ñëpp waaj. Allemagne, Belgique, Angleterre ak waa Hollande ak ñi nekk Paris, Gare du Nord, 2h30 le TGV. Yéen ñëpp vite fait, aller retour du dara. Voilà, tey la xëy jël premier TGV yi, 8 heures, 9 heures fekk la fa, 16 heures, 17 heures affaire bi jeex, nga jëlaat sa TGV ñibbi Paris, Allemagne, tout ça. Hollande soriwul, c'est à côté. Tubaab yi am nañu ay xarañteef, tabax nañu ay saxaar ak i avion yu gaaw yoo xam ne foo bëgg a dem mën nga ne ñokket dem léegi. Sa cherul, bu cher itam jar na ko. Na ci ñëpp def seeni koppar, ñu dem dajaloo CPI. Waaw, suba la alxamis, incha Allahu. Juan Branco dina def benn point de presse ci dossier bi mu war a déposer CPI ci wàllu crime yi Macky Sall def, muy crime contre l'humanité. Xam naa dina joxe adresse ba yooyu, ñëpp teewlu ko, ñëpp seetlu ko. Ku mën a dem nga dem teewlu, ku ko mënul nga partagé ko ba mu yaatu, ba àdduna bi yëpp dégg ko. Loolu lépp ci xeex bi la bokk, muy lu ama am solo. Di leen ziar yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax nañu continuer taxaw temm, taxaw temm, taxaw temm, xeex rek, xeex képp de, amuñu leneen, xeex rek. Xeex bi nag am na foo xam ne day laaj taal, am na foo xam ne day laaj dóor, am na foo xam ne day laaj fetal, am na foo xam ne day laal lakk, am na foo xam ne day laaj barrage, waaye am na foo xam ne du laal loolu lépp, du ko laaj. Am na foo xam ne day laaj xel, laaj pancarte, laaj argument, laaj làmmiñ wu set, laaj wax ba mu leer. Bu nekkee Europe loolu la laaj, parce que Europe noonu lay doxee. Europe kenn du toj, kenn du dóor, kenn du saaga, kenn du def yooyu yëpp, ndax ñoom dañoo civilisé, am ay loi di ci dox, yoruñu ay Procureur yoo xam ne dañ leen di corrompre, ñuy bind lu leen neex, di tëj ak tëj ku leen neex, amul Europe. Yoruñu justice boo xam ne ka ko jiite Ismaïla Madior Fall, bu xëyee tey fen, suba mu fen, bu ko defee day wàcc. Yoruñu président boo xam ne lu ko neex lay def, di jàpp, di tëj, di tànn ay candidat am, loolu amul Europe, bu ko defee day wàcc. Moo tax bu ñu nekkee ci dëkk tubaab yi, nañu respecté loi yi tubaab yi di def, ni ñuy ñaxtoo di ko respecté ci ñoom ni ñu ko bindee, ndax ñoom kat seen dëkk yi lu mu dee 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 am na liberté, am na démocratie. Te it juge yi ñi ci ëpp ñi ngi fexe ba doxal yoon, ñoom moom seen yoon. Meluñu ne juge Macky Sall yi, meluñu ne police Macky Sall, meluñu ne justice Macky Sall, meluñu ne gouverneur ak préfet Macky Sall, nga xam ne lu Macky bëgg loolu lañ bëgg ak Marème Faye Sall. Dëkk bu mel noonu nag Sénégal xeexa fa am, gat sa saagante ndey, tojantey bopp, taal mu tàkk, ndax yoon amu fa. Waaye dëkk yi yoon am, loolu amu fa, te mooy dëkk tubaab bi. Kon nañu am capacité di adapter suñu xeex selon dëkk yi ñu koy xeexee ak loi ya am ca dëkk ba, nañu koy adapté. Comme Sénégal amul loi, gat sa gat sa rek. Waaye bu ñu demee ci dëkk yi am loi, kenn du fa gat sa gat sa moom. Da ngay xeex ci ni la ko yoon wa ca dëkk ba maye, nam la ko maye noonu nga koy defee. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Voilà, lu am solo laa leen di wax nag, ñu bàyyi xel ci loolu. Voilà, léegi ñoom dem nañu ba dañoo tiit, waa APR yi ak waa Macky Sall yi. Léegi ñoom dañuy jël ay bracelet, defar nañu ay bracelet, jël nit ñi war a ñëw, def leen ci ay liste pour jox leen xaalis, takkal leen ay bracelet pour que ñi ñu war a fay ñu fay leen. Waaye tamit ñi bokk ci ñoom ñu mën leen a ràññee, ndax bëgguñu léegi ku leen infiltré, ndax léegi dañuy bañ ku ñëw ci seen biir infiltré leen. Moo tax ñu ut ay bracelet, ku fa dem da ngay takk bracelet boo xam ne léegi Macky Sall léegi day xaajale Sénégalais yi, da koo xaaj ñaar, xaaj justice bi ñaar, xaaj police bi ñaar, armée bi ñaar, lépp la xaaj. Ñi ànd ak moom mu wutal leen ay mandarga, ay signes yoo xam ne ñoom Macky Sall lañu àndal, gouverneur yeeg, préfet yeeg, administration beeg, justice beeg, police beeg, armée beeg, gendarmerie bi yëpp da koo xaaj ci digg bi, jël benn wàll bi téye, lu ñu bëgg mu defal leen, kenn du leen tëj ci kaso yi, mu jël alal ji bokk ko ñoom, ñooy buuma ko bummi, ku leen gis xam ne ñoo Macky Sall ànd. Ñi àndul ak Macky Sall, ku yëngu mu tëj dugal ci kaso bi. Ba ci bu demee France, ñi war a dajeeg moom, Sénégalais yëpp war a ñëw, ñi ànd ak moom ak ñi ñàkk a ànd ak moom ñëpp la war a dalal, wala déglu ñëpp. Même ki àndul ak moom daf ko war a toog déglu ko, ndax moo jiite Sénégal gépp. Su kooko amee lu muy ñaxtu mu déglu ko, mu jóg taxaw ne ko ànduma ak yow ci lii gii, Macky Sall toog déglu ko. Macky nee na du def loolu. Moom ñi àndul ak moom du leen déglu, du leen dalal, du wax ak ñoom lenn. Ñi ànd ak moom képp lay dalal, te da leen di ràññee ci ay mandarga yoo xam ne muy ay bracelet, ay caq yu muy defar jox leen ko ñu takk ko. Fa mu nekk ñoom ñooy toog ak moom. Mu jël Sénégalais yi xaaj leen ñaari Sénégal, Sénégal bi ànd ak moom ak Sénégal bi àndul ak moom. Sénégal bi àndul ak moom kaso, balu fetal, rey ak dóor. Sénégal bi ànd ak moom mën naa sàcc, mën naa def faux billet, mën naa jaay cocaïne, mën naa fen, mën naa def lu ko neex, mën naa sax woote ne nañ jël Sénégalais yëpp rey leen ba mu des 10% ñu bàyyi ko fi. Kooku kenn du ko woo, procureur du ko woo. Nañu rey Ousmane Sonko, dara du ko ci fekk. Waaye yow boo nee lii Macky Sall wala lee, bala ngaa pare ñu jëli la ci sa kër, loqati la, dugal la 100 mètres, tëj la. Macky Sall Sénégal gii la fi indi. Lii nag jar na xeex, jar na jël fetal, jar na jël jaasi reyante ak moom, ndax Sénégal gi ñu bëgg mooy Sénégal bu ñëpp ànd, bokk ndey benn bokk baay. Boo xasee ba nekk président, yaay président wu Sénégal yëpp, da ngaa war a déglu ki ànd ak yow, waaye da ngaa war a déglu aussi ki ànd ak yow, ndax doo Yàlla, doo yonent bi. Ñëpp mënuñoo ànd ak yow. Kii ñaxtu naan d'accorduma ak yow, da nga ko war a déglu ba xam li tax d'accordul ak yow lan la, nga déglu ko mu wax la ay layam, teg ay layam. Soo amee tontu nga tontu ko, soo amul ay tontu nga ànd ak moom ci loolu, nga fexe ba yow li muy ñaxtu jëmale ko ci yow, nga fexe ba loolu nga mën koo saafara, parce que loolu lañ la fi tegee. Tegewuñ la fi ngay noos, sàcc suñuy alal, di nappaaje say jeeg. Dañ la fay teg ngir ngay saafara jafe-jafe askan wi. Bu la askan wi falee, dangaa war a déglu askan wi ci seeni ñaxtu, ñu wax la li nga xam ne ñoom neexul leen ci ni ngay doxale, nga jéem koo saafara. Boo ko mënul nga leen mënuma ko, ñu tànn keneen. Waaye man képp maa fi toog, ki ma neex moom laay àndal, ki ma neexul ma tëj ci kaso bi, ku yëngu ma dóor ma tëj. Loolu du am ci réew mi bu soobee Yàlla, du fi am. Dañuy xeex ak yow, reyante ak yow, Macky Sall, du fi am. Voilà, du fi am de. Duñ la may taraf 10 francs mal, duñ la ko may. Waaw, waaye dégg nga maam, yor ak gétt, ñëpp bokk ci gétt gi, nga ne gétt gi kat ñii ñooy naan ci meew mi, ñii duñ naan ci meew mi. Déedéet, gétt gi moom ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, waaye ñi ànd ak man daañu naan ci meew mi gétt gi, ñi àndul ak man duñ naan ci meew mi. Du fi am. Dañuy rey jur gépp, lépp la ñuy taal, ñëpp yem ci meew mi, kenn du ci naan. Seen tappale yi day jeex ci nii wala ci ne. Sénégal moom dañuy reyante. Fii nag moom bu ngeen fi ñëwee Europe, fu ngeen mën a dem, Amérique, da ngeen ñu dégg bu soobee Yàlla. Diaspora bi moom fu ngeen fa wàcc da ngeen ñu dégg.
Da ngeen ñu dégg ci ay pancarte, di ngeen ñu dégg ci ay slogan, di ngeen ñu dégg ci ay wax, di ngeen ñu dégg ci loo xam ne seeni jëf la. Duñu leen sosal de, bu leen kenn sosal, buñu leen sosal de, nañu leen waxal seeni jëf. Ñoom li ñuy def la ñuy wax. Duñu leen sosal, duñu leen fenal, duñu leen saaga, duñu leen dóor, waaye seeni jëf ñoom Macky Sall, seeni jëf ju bon la ñuy yëkkati na ko fang, yëkkati ko, wax ko ba àdduna bi yëpp xam ko. Loolu mooy xeex bi ñuy xeex ak ñoom ci bitim réew. Est-ce que leer na? Lii laa bëggoon a wax. Di wax ngeen partagé ko, dagg-daggee ko, def ko ci WhatsApp bi yëpp ba ñëpp xam ko, diaspora bi yëpp ngeen yëkkatiku ci xeex bi, def ko ci xam-xam ak technique ak matériel yu jub, yu leer, yu xam ne bu ko tubaab yi xoolee xam ne ñii kat ñu xam li ñu bëgg lañ, ñii kat ñu yeewu lañu, ñii kat ñu civilisé lañu, ñii kat ay nit ñu am ay valeur lañu, ay nit ñu bëgg lu baax lañu, ay nit ñu xeex dëgg lañu, ay nit ñoo xam ne kat seen xeex bi xeex bu noble la. Kon ñun tubaab yi kat nañ leen ci jàppale. Waaye tubaab moo ko uut dañoo yem, nu mu la gisee noonu la lay ëwee. Bu gisee ne li ngay xeex du am xel, am xel nekku ci, përëx përëx la, jaay doole ki saaga ak affaire violence ak yu kenn xamul, tubaab yi xamuñu loolu. Ñoom dañ lay seetaan, dañ naan ñii ay sauvage lañu, kenn du leen topp, li ñuy def du xel newu ci. Tubaab li muy dugg da koy xool ndax am xel a ngi ci, bu ci xel nekkee mu tàbbi ci, bu ci ak ndof nekkee mu taxawee nële. Kon yéen a am intérêt fexe ba xeex bii ngeen di xeex, ñu koy xeex Macky Sall, ñu yëkkati ko ba mu am intelligence, ba nga xam ne tubaab bu ko xool xam ne ñii kat li ñuy xeex lu intelligent la, lu jar a xeex la, lu noble la, lu tegu cim xel la, lu xel mën a bañ a nangu la, parce que xel mi da koy nangu par force, parce que bu ñu ko expliquer ba mu leer, jaarale ko fi ñu ko war a jaar, ci ay slogan, ci ay communication, ci ay ñaxtu yu civilisé, loolu mën nañoo convaincre ñu baree bare bare ci opinion publique internationale bi ba ñu ànd ñun ci xeex bi, ñu ànd boole suñu doole pour jëlee fa Macky Sall. Lii laa ne woon mënuma ko ñàkk yëkkati, wax ko ñëpp xam ko, ngeen tasaare ko, ñi nekk ci diaspora bi ñëpp bàyyi ci xel, uti ay matériel, uti ay pancarte, uti ay slogan, uti ay flyer, uti ay micro, uti ay lépp, def ko ci defin woo xam ne dana méngoog ni ko tubaab yi defee ci seen réew yi, parce que réew mu nekk nag ak na nga fay xeexee. Mënuñu am benn façon nga xeex bu ñuy xeexee Sénégal, muy xeexu sauvage boo xam ne foofu la valable, ndax foofu ñë fa nekk ñëpp ci kaw ñëpp ay sauvage lañu. Xeex ak bi ñuy xeex ak ñoom affaire sauvage dong la mën a nekk, mooy gat sa gat sa. Waaye bu ñu génnee ci dëkk tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo organisé wu, am ay loi, am ay juges yu indépendant, ay ministres yu indépendant, am ay peuple yu xarañ yu yeewu yoo xam ne kenn duñu ay làppato, dañuy fexe ba adapté wu xeex ak xeex ci seen dëkk yooyee, xeex woo xam ne dana méngoog ñoom ni ñu jàppee xeex. Bu ñu bëggee ñoom ñu ànd ñun ci xeex bi. Lii mooy li nga xam ne mënuma ko woon a ñàkk ba ñu jëkk ma ne naa ko wax ci live bu gàtt, ñu partagé ko, yaatal ko ba ñëpp jot ci, ndax xeex bi mën a am njëriñ. Di leen jox ndaje kon fii ak ci kanam. Ki nga xam ne mooy sàcc bi, assassin bi, le génocidaire Macky Sall, bu àggee Paris, waa France Paris ñëpp jóg, ñëpp tey après midi bi ne ñëpp jóg, bu ko kenn wàcc na rue Vineuse, 32 rue Vineuse, Paris 16e, métro Trocadéro wala biir Akem. Ligne métro bi ligne numéro 6 la, arrêt bi Trocadéro la wala biir Akem, ngeen wàcc fa 30 32 rue Vineuse, Paris 16e. Répété naa ko, répété waat ko, na fa ñëpp daje tey ak suba incha allah rabbi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox ndaje ci kanam, di leen wax salaamaaleykum. Vive le Sénégal, vive la République sénégalaise, vive les Sénégalais, vive les patriotes. Jaa leen jëf.